Jamono nag léeg-léeg soo gàttee xel nga gis nit defe ni moo la tane te fekk tanewu la. Boo sukkandikoo ci loolu ba def ko wujj walla nga xareek moom, yaa tooñ. Ndax dafa am ñu dul wax fa ñu toll. Bu ñu doon dee sax duñu ko wax. Ñooñu nag dañuy yomb sikk. Ki dul wax fi mu toll dafa yomb sikk, dafa yomb sikk. Ndax dafa am ñoo xam ne déglu seen soxla moo leen gënal déglu dëgg. Te doxul nag, te mi ngi ci réew mi. Waaw. Yow yaa ngi gis nit di wujjeeg moom ba sonal ko, te fekk na moom ma nga yërëm boppam. Waaw, xam nga loolu tooñ la. Waaw, tooñ dëgg la, te daf daan am. Daf daan am. Serigne Moustapha bu Serigne Babacar Sy ca Dakar ma sa wax Pape Malick ni ko man Cheikh ama man, ndax li mu mën a muñ ci boppam du wax kenn fa mu toll. Mu ni ko te lu jafe la. Waaw, daan na ko di wax. Mu mel ni kon lu mët a bàyyi xel la. Surtout dafa xewwi. Kay nu xëccoo dafa xewwi, kay nu wujjee dafa xewwi, man rekk a fi nekk dafa xewwi, ñaawal kanam dafa xewwi, mag mu réew dafa xewwi, mag mu yare dikku dafa xewwi. Waaw, dégg nga. Waaw, boo amee fukk ñoo mën a firil alxuraan, nga firil leen alxuraan. Boo amee fukk ñoo mën a jàngal muxtasaru Cheikh Khalil, nga jàngal leen muxtasaru Cheikh Khalil. Ah, boo amee jotu def fukki xasida pour yonent bi ak Cheikh ak Sëriñ Babacar Sy, nga def ko. Waaye li ci des topp ñu amul kilifa, dang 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 guddi, dang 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 bëccëg, kooku doxul, kooku doxul. Kenn du ko jënde lu baax. Loolu kenn du ko jënde lu baax. Tabarkalla, tabarkalla.